Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk téléspectateur u cabinet Tawfekh TV, ñu ngi siyaar ñëpp, di dalal ñëpp si télé bi, di leen wax ne namoon naa leen trop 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 trop. Waaye xam ngeen yittee jamono rek, loolu mooy li nga xamante ni moo ñu téye ba temps yi li ngeen ñu gis si télé bi bëriwul. Looloo war a Serigne Malick di def li nga xamante ni moom mooy émission yi. Tey nag ñu ngi waat fii nii si moom, war a traité li nga xam ne nii mooy actualité, tënk ko si juróomi point. Buñ jugee si loolu, incha Allahu rabi, dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu mën a song li nga xam ne nii moom mooy question yi. Serigne Malick, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay jëm di wax auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi arrahmani arrahim, subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, fu ngeen mën a nekk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jim, maa ngi lay nuyu di la namm. Ah, xanaa rek ñu bàyyi la rek nga wax gars yi ban dëkk lañ tourné tey actualité bi, incha Allah rabbi, haaji Jim.
Waaw, tey nag ñu ngi fii nii di benn dëkk ñaari gaar, ngeen gën ko xam si Thiès.
Benn dëkk ñaari gaar, waaye benn dëkk ñeenti kàddu.
Ñeenti kàddu.
Waaw.
Loolu la ma xam-xam yeggu fa moom.
Waaw.
Waaye lu si mënta am rek dinañ ko tënk si biir émission bi, sëñ Malick.
Incha Allah.
Gis nañ ne actualité Sénégal jamono jii nag riche na lool. Dañ koy dab d'abord, dañu commencé si ki nga xam ne moom mooy Juan Branco. Nga xam ne nii moom dañ ko defal li nga xam ne moom mooy mandat d'arrêt international. Mu ñëw fii nii si Sénégal. Bi mu ñëwee Sénégal nag, teewee na sa conférence de presse bi nga xam ne moom la waaye askan bi organisé woon.
Waaw, avocat yi Ousmane Sonko yi, waaw.
Avocat Ousmane Sonko yi, buñ li nga xam ne moom la ñu organisé woon muy conférence de presse. Bi mu fi jógee, gars yi di ko wër nag pour jàpp ko, ñu ngi ko jàppee fële sa Mauritanie.
Wallaay ndeys.
Samedi lañ ko déglu. Tëj ko dimanche, libéré ko lundi. Bi Sénégal sosoo ba léegi loolu man maa ngi ko fi soog a gis. Lan nga jàngatee loolu?
Ba pare daggal ko, daggal dugal ko ci avion mu dem.
Waaw, lan nga jàngatee loolu?
Jërëjëf Jim, xanaa loolu moom lu ñu jaaxal la te lu ñu war a leeralal la, ndax Juan Branco dañoo wax ne dañ ko def mandat d'arrêt international. Bu fekkee international, su ma juumee, fu ne la ñuy wane sa photo, wane ne yow ñu ngi lay wër, nga xam ne foo accès rek dañ lay mën a jàpp. Juan Branco dugg na Sénégal, fan la jaar? Ñu ne Gambie la jaar ak fu mu mën a jaar. Li ñu war a njëkk a laajte mooy est-ce que dëkk bi am na sécurité? Ndax nit ku mën a def ay pexe, def ay pexe, def ay pexe ba ne cëpp biir Sénégal, dugg ci biir conférence de presse, ay avocat wax ba pare demaat, ñu koy wër di ko wër.
Ba jàppee ji ko Mauritanie comme ni Rosso Mauritanie, comme ni ñu ko waxee. Kon lu ñu war a jaaxal la ci ne ndax réew mi am na sécurité. Bu loolu weesoo nag, ca loola ñu jàpp ci ay nit, tëj leen ci ne ñoom ñoo ko jàppale woon ci ñëw bi mu fi ñëw. Kon loolu war nañoo dawal suñu xel ci waxtaan, ndax doomu Sénégal, doomu bitim réew bi ñu tëj dafa am bàjjen wala déet? Loolu lu ñu war a xam la. Waaye bu fekkee ne amul bàjjen itam, lan moo tax ñi koy tëj moom di bàyyi ku mel ni Pape Sow, nga xamante ne bii maire la yore, am yu bëri yu ko war ca commune am, mu war ko def, ñu jàpp ko tëj? Loolu daal lu ñu jaaxal lay doon, incha Allah rabbi. Loolu moom xam naa lu waay tubaab la rek, nu ko sunu wayjur yi Oustaz Alioune Sall di waxee.
Waaw, jërëjëf, tontu bi leer na, sëñ Malick. Waaye li nga xam ne ni moom mooy yëkkatoon Ousmane Sonko de, Juan Branco, defe naa jëmm ji la di Ousmane Sonko. Waaw, Ousmane Sonko nag gis nañ ne jamono ji def nañ ko mandat dépôt, dissoudre ne li nga xam ne nii moom mooy di parti wam, ba du bokk si li nga xam ne nii moom mooy élection yi. Léegi lan ngay mën a jàngatee loolu, Serigne Malick, ñu dissoudre parti bi nga xam ne mooy parti Ousmane Sonko bi, di parti Pastef, amuñ kenn ku leen représenté si élection yi nga xam ne moom lañ jublu nii, muy élection 2024 yi?
Waaw, man li ma gëm rek mooy loolu ñoom seen bëgg-bëgg la ñoom. Waaye est-ce que loolu la Yàlla di dogal? Dama naan déedéet, Yàlla mën naa bañ a dogal loolu. Xam nga nit ki ma mën naa bëgg, waaye en tout cas daal gaaw na lool. Condamné nañ Ousmane Sonko, après yàggut, matul sax 24 heures, ñu ne dissoudre nañ parti Pastef. Loolu nag moom lu gaaw a gaaw la. Ñu jékkiwaat jékki sax ñu ne sax nag génnee nañ ko ci liste yi. Loolu moom teel na lool. Léegi nag man li président Bougane wax rek laa d'accord, maanaam Pastef jëmmi boppam nañu créer seen mouvement, tuddee ko mouvement Pastef, continuer liggéey bi nga xamante ne bii moom la ñu nekkoon. Waaw, man loolu dafa bokk ci sama ngëm-ngëm. Nit nag mën na dissoudre parti, te nag dafa am loo xam ne dafa war a jógee koo ci réew mi, muy ministre de l'intérieur, nga xam ne moom dafa bokk ci parti wala mu farak parti ba pare am doole dissoudre parti. Loolu nag lu garaaw la. Tey ji Antoine Félix Diome xalaatu la dissoudre parti APR wala Benno Bokk Yaakaar, mu jël ci benn parti bu bokk ci coalition ba mu dissoudre ko. Waaye lu sañ-sañ bi ñu am ba war a mën a dissoudre parti Pastef, loolu lu ñu war a wàññi dooleem la. Incha Allah rabbi, xaaji ji.
Incha Allahu rabbi. Bu jugee loolu, ñu xamal ne le Sénégal fii nag amul sécurité. Parce que attentat yi ñu ngi gis ne bëri na fi lool, ba Ndakaaru Njaay keroog am na, dégg na attentat bu fa bëggoon a am. Ba gars yi ne dañuy taal Dakar ba yoon teg leneen loxo. Sénégal ak ni mel, Serigne Malick, buñ ne la dafa manqué sécurité ak armée bi ñu fi yor, matériel yi ñu fi yor, Serigne Malick, loolu nan nga koy jàngatee?
Waaw, jërëjëf Jim. Xam naa daal danañu jaaxle bu ñu toogee dégg ñu ne dafa am ñu pere woon pour taal Dakar, ndax ñu ngi xalaat fuñ bëgg a jëm. Ndax réew moo xam ne dañu naan am na pétrole, am na gaz, bu ñu defee ci sunu bopp ne ñun nañ dem taal barab sàngam, nañ dem taal lii, nañ dem taal lee, ndax ñeneen duñ dugg ci réew mi indi fi yeneen i jafe-jafe. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon daal yu mel nii, bu fekkee ne niñ ko waxee ci journal yi ñu déggee ko noonu ba ñu wane na sax yoon jàpp na leen, kon farata lay doon ci yoon ñiñ jàpp ñi def li war ci ñoom ba nga xamante ne bii kenn dootul ñemewaat a jëf-jëf ju nu toll, Haaji Jim, incha Allah.
Jërëjëf, tontu bi leer na, Serigne Malick. Bu ñu jógee foofu, ñu jublu si li nga xam ne nii moom mooy grève de la faim bi.
Yow it xanaa doo commentaire ci li ñuy wax?
Si li ñuy wax.
Waaw.
Parce que man si li ngay wax nii.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Man sëñ Malick, da nga am fit parce que ni ngay dalee yoon. Man dama see ñëw.
Non, pas dal yoon.
Ah, da ngay dal yoon, da ngay dal yoon, da ngay dal yoon.
Pas dal yoon.
Da ngay dal yoon. Man xam naa ne question bi ma lay posé si léegi léegi nga dal yoon.
Waaw, ci nañ dem.
Mooy si grève de la faim bi.
Waaw.
Parce que gis nañ ne képp ku ñu tëj.
Waaw.
Nit dof kil la.
Waaw.
Ñu gën ko xam si Mortala Gueye.
Waaw.
Mu ngi def grève de la faim.
Waaw.
Président Ousmane Sonko mu ngi def grève de la faim.
Waaw.
Cheikh Bara Ndiaye Dolly nga xam ne nii.
Waaw.
Saa soo doon commencé émission da nga doon wax libéré sëñ Bara, libéré sa waa kanaa da ngaa sonn si wax jooju moo tax nga bokk léegi.
Sonn ma ci de, damaa xam ne ñi ñuy waxal dañoo parewul pour dégg li ñuy wax.
Ah ok, looloo tax nga bàyyi.
Non, bàyyiwuma ko sax.
Ah, tey waxoo ko.
Waaw, tey waxuma ko.
Waxaat ko kon.
Kon nag nañu bàyyi Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw, gis leen ni daal. Ñooñ ku ci tëj rek ñu def grève de la faim. Serigne Malick, grève de la faim ku ko def boo dee xaru nga wala xaru?
Jërëjëf Alhaaji Jim, man li ma mën a wax mooy grève de la faim du xal, du solution. Ak lu ñu la mën a def, grève de la faim du solution. Kon li may njëkk a wax mooy mbooleem ku def grève de la faim, muy Cheikh Bara Ndiaye, muy Ousmane Sonko, muy képp koo xamante ne bii détenu politique la, nga def grève de la faim, lu ñu lay ñaan rek mooy nga bàyyi ko. Ndax conséquences yi ci nekk moo bari. Tey jii nit bu defee grève de la faim, Lim mën a yàq ci biir yaramam dafa bari, ndax lekk ak naan nit ko mën koo bàyyi, toog ab diir commencé waat lekkaat, est-ce que sax ngaañ yim la mën a ngaañ yow yaa ngi koy sóoraale? Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ñi koy def ñi bàyyi ko, te xam ne it nag wax dëgg Yàlla jullit moom andi luñ ko woon grève de la faim ne ko fajee ko sa mer. Dañ la tooñ dugal la ci kaso bi, ah yow bu dee dañ la tooñ xaaral sa borom xam ne bis bu la fajalee rek nga kontaan, ndax moom ci suñ jëmi bopp nag moom mooy àttekat bu mag bi, alayhi salaahu bi hakimin Hakimin, voilà.
Hakimin.
Mbir mi nag noonu.
Damay commentaire.
Mbir mi nag noonu la demee incha allah rabbi haaji yim.
Ah jërëjëf. Léegi sëñ Bara Ndiaye nag fa ngeen toll si ay mbiram yéen lasaraatkat yi, man dama yaakaaroon ni sëñ Bara Ndiaye du tëdd 24 heures. Man may borom lii, man may borom tawféex, man may borom jinne yi. Ñu tëj sëñ Bara Ndiaye mu def ñu ko tëjee ba léegi ay weer si prison bi mënu leen ko génne. Yéen sëñ Bara Ndiaye war ngeen mën a ko génnee sans kenn yëg.
Waaw, defal ndànk.
Def naa ndànk.
Waaw, mbir moo gis dafa am nu mu tëddee.
Waaw.
Nit mën naa dugg ci kaso nga ñaanal ko Yàlla, Yàlla génnee ko ca. Waaye sëriñ si laay laaya biir ñiy toog di mbel mbeli naan gis naa lii ak laa, Cheikh Bara lii ak laa, déedéet. Fi ñu toll pour le moment, donte nag ñu ngi ko bëgg a weesu ndax mu ngi bëgg a métti, mooy ñi ñaan njekk. Comme njekk dafa xew, nañu ñaan njekk Cheikh Bara Ndiaye mu génn ci kaso bi. Ndax nag wax dëgg Yàlla gis nañ fi ñu war a tëdd kaso te tëdduñu kaso. Ñaata nit nga gis ñu sàcc sunuy milliards ñu leen koy wax?
Man gisuma kenn.
Ba ci Covid bi man gis naa.
Waaw, gis nga.
Waaw, ba ci Covid bii weesu nga dégg ay yëf, te incha allah rabbi loolu déwén dafay leer. Képp ku fi jël alalu askan bi déwén dafay leer.
Ah.
Ah waaw.
Ah mais am na président bi fi nekk.
Waaw.
Ñi ñuy wax ne ñoo jël alalu askan bi, yow nga ne gis nga ñu ngi fi, n'est-ce pas, wala nekku ci?
Dama ne la ñu jël alalu askan bi laa wax, gis naa ko man.
Waaw, nga ne déwén lay leer.
Fii nii képp ku jël suñu alal, leer nañ lay def déwén.
Déwén.
Waaw.
Lu tax ren leerut?
Ah.
Lu tax ren leerut?
Ah, lu tax ren leerut? Parce que ñu lu tax ren leerut ñoom xam nañ ko.
Ah déet.
Parce que xam nga président Macky Sall ba mu indee CREI yi dafa waxoon ne CREI yi pour ñiy weesu la, muy ñoom Abdou Karim Wade ñi ne sax ren mën nañoo bokk, ne OFNAC pour nag ñun ñi fi ne la. Waaye OFNAC ñaata nit la épinglé te ba léegi gisuñ ci benn résultat boo xamante ne bi nee nañ kii jàpp nañ ko, indi na suñu xaalis teg ko. Moo tax ma ne la bu nit jëlee suñu dërëm bu mu jàpp ne dafa war a leer, ñu war a dugg daal kaso ñoo duggul kaso. Ñu warta dugg kaso nag lañ jàpp dugal kaso, mais nag Yàlla baax na incha allah rabbi xaaj.
Jërëjëf, tontu bi leer na. Buñ paree ñu ñëw si wax ji nga xam ne nii Jokkel Gadiaga moo ko wax.
Waaw.
Parce que Jokkel nee na Ousmane Sonko, astafurlah, président Bougane Gueye récupération politique lay def.
Waaw.
Lan nga déggee récupération politique?
Xam nga Pa Jokkel Gadiaga, ñu fàttali ko moom ci ñu nekkoon Yewwi Askan bi, te Yewwi Askan bi tasaaroo carrément ci liñ mën a gis, moom ci la bokkoon. Jokkel Gadiaga moom mu ngi nekkaloon Xalifa, moom moo nekkal Xalifa Sall kaw la. Jokkel Gadiaga nag Ousmane Sonko du ko arrangé comme Bougane Gueye Dany du ko arrangé. Waaye nag ni ñu rendee Ousmane Sonko, sens boobu lañ amul ci Bougane, moo tax nuñ mën a def pour diaboliser ko pare nañ ko, waaye ñu nit pare nañ ci lépp lu ñu tegg ñu teggi sànni incha allah rabbi. Ki nga xam ne dafa pare pour récupérer nitu Pastef bi, xanaa ñoom dégguñu Jokkel Gadiaga, xanaa déggul lu Bougane wax. Mooy Pastef nañ ut seen mouvement doxal ko. Maodo Faye rek ba mu koy invité ci émission yoon wi, dégg ngeen lim ci leeral. Pa Jokkel Gadiaga dafa am problème ak ñi nga xamante ne bii dañ fee war a jëlee système bi, ndax ñoom ñooy système bi. Ndax ku wax Pa Jokkel Gadiaga wax Khalifa Sall, te Khalifa Sall mooy système bi. Léegi nag système boobu ñu war fee jëlee nag, comme jéem nañoo daaneel Ousmane Sonko te Yàlla na bu mu daanu, ñu yaakaar ne nag Bougane moom comme jéemu la ànd ak ñoom, kon niñ mën a def rek mooy diaboliser ko, yàq ay mbiram ci ay kàddu. Waaye ñun pare nañ wax moom làmmiñ mu koy def rek, luñ teg rek ñu tegg ko incha allah rabbi.
Incha allah rabbi.
Jëm waaw.
Sëñ Malick, Bougane la.
Waa man waaw.
Waaw, Bougane la faral Bougane.
Waaw, moo tax am na ñoo xam ne dañ maa commencé soof léegi.
Ah.
Waaw.
Ah, ma yow laal, yow ko wax Bougane dara rek mu soof la.
Waaw, parce que damaa xam moom li ko tax a yuutu ji réew mi laa xam.
Ah.
Waaw.
Yow daal ku bañ Bougane bëggul réew mi.
Waa ñaara nga nii moom ku leen bañ bëggoo réew mi.
Kan ak kan?
Mooy Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko.
Ah, sa papa nag. Sa baay Macky Sall.
Non, moom comme wéyam jeex na, moom wéyam jeex na rek.
Waaw, wéyam jeex na, ñemetoo wax si ay mbiram. Non, du la tëj, borom mbaax la.
Non, àgguñu foofu man moom.
Waaw, jërëjëf Kara, ñu bàyyi la nga yaatal si li nga xam ne moom mooy wàllum paj mi balaa ñuy tëj émission bi.
Wàllum paj mi, xam naa daal du ma ci wax, mais fi may dolli samay kàddu mooy jëmale ko ci Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne bii jamono ju nekk ñu ngi ut candidat, mënuñoo fexe ba am ko. Xam nga kañ la Benno Bokk Yaakaar di tas? Bis bu suma papa président Macky Sall toogee ne diw mooy candidat wu Benno Bokk Yaakaar, bu boobaa dina xaaj. Xam dégg naa président Bougane ne ñetti candidat dana fa génn. Man sax gëm naa ne mën na ko ëpp. Te ñoom ñoo defoon, ñoo joxoon président Macky Sall papier blanc, moom mooy xool ku neex mu tànn. Ñoom neen ànduñ. Li ko ci doon noppal nag mooy mu def séminaire, ñu jéem a xool kan lañ war a mën a tànn, ñu tànn ko. Ku ci ñu ci des nag gëm Yàlla dem xooli leneen. Incha Allah bi loolu moo ci doon sama gis-gis, xaaj jim.
Jërëjëf, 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 tontu bi leer na, émission gi fasaaro tënku na. Nga wax téléspectateur yi ne da nga war a dem maye gi doom tey. Looloo tax tey ñu taf tafee émission bi.
Waa tey ñu ngi Thiès, émission bi jeexagul. Tey ñu ngi Thiès. Maa ngi la waxoon ne ñu ngi Thiès, benn dëkk ñaari gaar, waaye ma teg ci ñetti kàddu.
Waaw, ñetti kàddu gi, waaw.
Xaaral ma leeral ko, mooy borom Thiès la léegi, chef de l'opposition nee na Idrissa Seck.
Alaaji Idrissa Seck.
Waaw, dafa waxoon ay wax.
Alaaji Idrissa Seck.
Non, man sëriñ sax laa ko tuddee.
Sëriñ.
Waaw.
Kon sëriñ Idrissa Seck.
Ok, dafa waxoon wax yu wuute, wuute yi mu wuute nag moo tax ma ne benn dëkk ñaari gaar waaye ñetti kàddu. Kon ña xamee ko noonu. Waaw, tey ñëw nañ nag ci bés boo xam ne bés bu am solo la, danañ ci ñëw ci yeneen vidéo incha Allah.
Waaw, jërëjëf, foofu tamit tontu bi leer na, mais dañuy ñëwaat si nga xam ne moom mooy Jokkel Gadiaga. Sëriñ Malick, Jokkel Gadiaga mu ngi yëngal réew mi.
Maanaam Alfayda ñoo ko invité woon.
Ñoo ko invité woon noonu daaw.
Waaw.
Muy def émission di wax waxam yu rëy yi.
Waaw.
Ah, moom daal nee na Moustapha Diop, Pape Matar Diallo. Moustapha Diop dañ ko war a génnee Walfadjri. Nee na Pape Matar Diallo dañ koy wéré seen TV mu toog lu neex, lu di fa wax noonu lu ko neex. Waaye li si gën a garaaw, nee na Bougane bu mu toogee Sen TV di wax lu ko neex, loolu tax Bougane dàq ko. Mais lu si gën a garaaw, nee na bu Sidy Lamine doon dund, ñoom Awa Ndiaye kenn dootul si liggéeyee fi nga xam ne nii moom mooy Walfadjri.
Walfadjri. Waaw, li ma la mën a wax rek mooy Pa Jokal Gadiaga dafa juum. Pa Makhtar Diallo moom moo démissionné boppam groupe des médias, mais Pa Bougane moo ko dàq. Jour ba muy démissionné moom Pape Makhtar Diallo. Waaw, li ma lay wax rek mooy ñoom seen récupération bi ñuy def, ñoom ñoo xam récupération politique moo tax ñuy bëgg a jéem a naxasal Bougane. Li ma koy wax mooy na dem informé jiwu, yëg ne Bougane dàqul Pape Makhtar Diallo, waaye Pape Makhtar Diallo moo démissionné. Waaw, émission bi ma la wax sànq rek mooy Grande Gueule. Jour bi Pape Makhtar Diallo di démissionné, man maa ngi koy déglu Grande Gueule. Ñun ñëpp a yëgoon lim doon wax. Politique gu léegi nag, bul sacrifier nit ki ngir yéegal sa bopp. Am na loolu ñun duñ ko nangu. Képp koo xamante ne bi wax na lenn dara ci Bougane, ñun danañ ñëw dindi ko ba mu set, incha Allah rabbi haaj.
Incha Allahu rabbi, kanaa ñu Bàyyi la nga tàggatoo, Serigne Malick, bu ko defee ñu jublu si li nga xam ne nii moom moo ñu fi indi.
ñu tàggatoo. Voilà, xanaa sant leen, gërëm leen, di ñaan suñu borom mu defal ñu jàmm, ñu jox leen di daje beneen yoon rek incha Allah. Ñu ko defee fii Thiès nag, di ñaan sunu réew mi Yàlla def fi jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku téléspectateurs yi, li ma leen doon wax laa leen di wax, des leen toujours di abonné. Gën ngeen maa gis waaye maa ngi fi, ndax Serigne Malick bu fi nekkee rek maa ngi fi, waaye dañoo nekk si ay yitte. Loolu mooy li nga xam ne ni moom moo waral ñun ñu gëj ci chaîne bi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetil Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetil Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar, ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.